Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Mbokk yi, lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo, rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal. Dem leen ngeen abonné ci seen bii di Daara J TV Mboro, ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin ala sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Ama baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xàq te di leen baal ci weer bu tedd bi muy Ramadan Mubarak. Di ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala boole ñu baal te defal ñu tawféex. Nuyoo boobu nag ak siyaar boobu yëpp dañ si jiital xalifatu général des kullu murid muy a Seex Muhammadul Muntaxal Basir. Di ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala yàgg ko fi loolu te wéral ko ba li mu nam ma liggéeyal maamam ja Cheikh Ahmad Bamba mu am ci lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanalee suñu sëriñ mooy Cheikh Abdou Salam Diène, di ko beralum nuyu ak siyaar ak sant, moom mi nga xam ne mooy borom daara ji. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yàgg ko fi loolu te wéral ko ba li mu nam ma def ci lislaam bi mu am ci lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanalee suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu lépp muy Cheikh Abdou Khadre Diène mi nga xam ne moo la yor si daara ji di ñu jàngal. Di ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala yàgg ko fi lool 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 te wéral ko ba li mu nam ma def si ñun mu am ci lu kawe njortam ci barakati Seexu Xadim. Di nuyu ñiy bàyyi xel ci site bi Daara TV Mboro ñépp, di nuyu waa markaz tarbiyatul islaamiya ñépp, di nuyu waa Mboro gi yépp yépp, di nuyu suñu gan gu tedd gi muy soxna Ndeye Aba, di suñ mbokkum donga. Tey nag dañ kaa dalal, muy suñu xarit di suñu lépp. Kon dama koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baal xaq, di leen baal. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñoo ngi si jiital xalifa général de Mouride muy Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la ñu ñaanalee borom daara ji muy Sëriñ Abdou Salaam Jenn, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu naaral si yoonu lislaam suñu borom mottali ko ko. Noonu leen ñaanalee tamit Sëriñ Abdou Xaadir Jenn, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu na ma def si ñun suñu borom mottali ko ko. Kon soxna Muslimatu, kàddu gaa ngi.
Macha Allah, soxna Ndeye Aba ci nuyoo bu am solo boobu. Mbokk yi nag, tey suñu émission dina ñëw ak yéen ci ñàkk solo àdduna. Ndax kat xam ngeen àdduna bii lu ñàkk solo la, te nit ñi dañ siy nekk di ŋaat ŋaat, surtout ñun ndaw ñi. Danga gis ndaw loo xam ne day war a dem jaam ji Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, nekk fee fu meesu gën a guddee ma ngi fay meesu, fu xeesal ba gën a méttee ma ngi fay xeesale. Waaye tamit di nga gis ndaw loo xam ne dina bëgg a dem jaam ji Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, day xëy rek dem muuru di jàng di jaamu Yàlla. Nit fekk ka fee naan kaa xool xool ko, mi ngi mel ni mag, kenn xamul looy ndurool, yaa ngi mel ni ku màgget, doo dee dellu sa na nga meloon, instant yi kenn xamatul looy ndurool. Waaye boo bëggee jëm si yoonu baax moom lu nekk dinga ko dégg. Ku bëgg a jëm si yoonu baax nag ñu lay wax loolu, bu leen lijjanti, demal rek, lépp dina baax. Te àdduna bi moom amul solo, àdduna bi moom amul solo te luy jeex la. Kon nag mbokk yi, nan maytandiku àdduna bi bu baax. Kon nag balaa ñoo ñëw ci ñàkk solo àdduna, dañuy wax soxna Ndeye Aba rek Mu indil ñu dénkaane ba Sëriñ Tuubaa dénkoon ndaw ña ca Tasawudu Sixaar.
Jërëjëf soxna Muslimatu ci laaj ba am solo boobu. Sëriñ Tuubaa daa dénkan ndaw ñi Tasawudu Sixaar, wax: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi staxilu. Sëriñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi bu leen di soxlawoo leen lu dul ak njub, ni ngeen di soxlawoo sàkku xam-xam. Sëriñ Tuubaa waxaat ne fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa. Na ngeen soxlawoo jàng alquran te mokkal ko te wattane ko gotaay texeet. Gotaay texeet maanaam nga toog si gotaay dafa wax yoo xamante ni neexul Yàlla, loolu doo fa tudd Yàlla, loolu mooy gotaay texeet. Sëriñ Tuubaa waxaat ne walaazimu man laa yazaalu xaabida li rabbihi ilaa xutaahu xaida. Nu ngeen taxoo koo xamante ne du dañ di jaamu Yàlla, mu ni kooku kat du ngeen taxoo moom dina leen wëmme jëmale ci ak jub. Sëriñ Tuubaa waxaat ne fa kullu man baadara waxta sixari ilaa xudastaraha waxta kibari. Mu ne képp ko xam ne bi nga nekkee ndaw daa, mu ne képp koo xam ne gaa nga sag ndaw jëm si yoonu jub, sa demee ba nekk mag kat di nga noppal. Sëriñ Tuubaa waxaat ne fa kullu man baadara waxta sixari wa man tadaaraka lisad faata min Allaha wa xamara aw xaata bi tawbatin nusuuxi wal ihbaali ilal ilaahi faasi bil kamaali. Mu ne képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw daa woo jaamu Yàlla, nga dem ba nekk mag nga bëgg a dabaatal ba dundalaat waxtu Yàlla, loolu kat boo koy def dangay tub tub bu sell nga jublu sa borom, loolu kat boo ko defee di nga texee gis ak man. Sëriñ Tuubaa waxaat ne xaakum nasiihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maa am aflahu. Mu ne jàppale nga sama laabire yii, ba ngeen si jàppee kat ngeen am bénéfice àdduna ak àllaaxira, te ngeen ànd ak gaa yu baax ñooy texee. Kon soxna Muslimatu, li moo doon dénkaane bi Sëriñ Tuubaa dénkoon ndaw ñi.
Macha Allah, soxna Ndey Aba, macha Allah. Kon ndaw ñi nan diglu dénkaane bi soxna Ndey Aba wax, dénkaane bi ñu Sëriñ Tuubaa dénkoon, dañ bàyyi ci xel lu baax bu baax a baax, surtout fa Sëriñ Tuubaa daan doon waxee naan na ngeen maytandiku jotaay texee di, surtout weeru koor bi dangay gis ñoo xam dañuy dajaloo fee di jëw, ñee dajaloo fee di lido. Nan koy maytandiku bu baax te bàyyi si xel bu baax ba maytandiku ko. Waaw, kon dañuy ñëw ak yéen fa Sëriñ Tuubaa doon waxee ca Jawhari Nafis ca Munawwirus Sudur naan fa jaahidu nufusa laa tattabihu ahwa bal ridaa ittabihu bal ridaa ittabihu. Na ngeen di jihaad ak seen bakkan, na ngeen jihaad ak seen bakkan tey bañ a topp bànneex yi. Foofu nag dafa mel ni dañ kaa laaj ni ko suñ toppul bànneex lan la ñuy topp, mu ni bal ridaa attabihu, dem leen ngeen topp ci ngërëmal Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon nañ maytandiku bànneex yi te jihaad ak suñu bakkan te dem sàkku ji ngërëmal Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa delluwaat tamit di dénk fii ñi nga xamante ni si ñoo topp àdduna bi, te àdduna bi moom xam ngeen ni luy jeex la. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yaa taalibat dunya fazan wasiyati fa innaha xaalisatun bi niyati. Mu ni yéen ñi nga xam ne yéen a topp àdduna bi, àdduna bi nga xam ni day jeex, luy jeex la. Waaw, dig leen sama dénkaane bi, ndax sama dénkaane bi kat yéen a ju sell laa ci am. Kon nañ déglu dénkaane Sëriñ Tuubaa bi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni firra mina dunya ida lam takuni malika nafsika tazir saamikani. Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñi nga xam ne dangeen topp àdduna bi, mu ni firra daw leen àdduna, àdduna bi neen ko daw ay xel, daw leen àdduna bi ay xel. Nem nekkoon moom sa bakkan, daw àdduna bi ay xel. Moom sa bakkan nag mooy nga not sa bakkan ba loo ko def loo mu def ko. Waaw, ne bu nekkee nekkoo nag di not sa moom sa bakkan, mu ni dawal àdduna bi, daw ko ay xel, boo ko defee kat di nga doon ko am daraja. Waaw, mu ni lu tax kon ñuy daw àdduna bi ay xel? Mu ni àdduna bi kat tudhikukal yawma wa tubkiika xadaa maalam tabi bi tulaasil raxadaa. Àdduna bi dalay reeloo tey ba nga bëgg, bu subaa mu jooyloo la ba nga jooy jooy yu tar. Waaw, kon nan ko mettandi, kon nu ñuy def bu mucc si noonu mu lay waree? Kon maalam tabi bi tulaasil raxadaa, jaay àdduna bi nga jëndee ko àllaaxira. Kon Sëriñ Tuubaa nee na ñu dem jaay suñu àdduna jëndee ko àllaaxira, suñ ko defee kat dinañ féex, mooy di nga loolu tubaab bi naan nekk à l'aise, buñ ko defee dinañ féex. Kon nañ dem jaay àdduna bi jëndee ko àllaaxira. Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ni àdduna bi kat lu ñàkk solo la, kon nan ko may takk ni ko bu baax. Kon Sëriñ Tuubaa waxaat ni man muunuhul xisiyaan wal fadiha wala turi bàyyi xaxa fadiha. Àdduna bi kat gàcceeg toroxtaange dong dong la làmbool, fi wag jaayoo ko nag dalay gàccaal, dëkk ci di la gàccaal, dëkk ci di la toroxaal. Kon nag boo ko jaayee nag du la gàccaal, du la toroxaal. Kon nan dem jaay àdduna bi jëndee ko àllaaxira. Sëriñ Tuubaa tamit dellu waxaat ni Tuubaa li man azhadahul mawlaahu biha fa innahu turaahu laahu. Ak képp koo xam ni Yàlla suñu borom bi Mu ni texe ñeel na ki nga xamante ni si Yàlla suñu borom bi dëdduloo na ko àdduna, mun kooku texe ñeel na ko. Kon nañ dem dëddu àdduna bi, ndax mun kooku texe ñeel na ko, te kooku foo ko gis ku kawee rek lay doon. Kon mbokk yi, nañ maytandiku àdduna bu baax a baax, ndax àdduna bi kat lu jara maytandiku na. Sëriñ Tuubaa sax misaal na ci téere bi di Munawwirus Sudur, mooy téere bi ñuy waxe yéen, ni si àdduna moom comme ku tëdd di nelaw rek. Yaa ngi tëdd di nelaw, gént xaalis bu bari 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 ba tegale ba foog ni yaa si nekk, ba nga yeewoo gisoo dara. Àdduna bi noonu la mel, dalay wor. Dangay foog ni yaa ngi si dara, dangay nekk si àdduna bi ni ngaan ngaan foog ni yaa ngi si dara, fekkante yow nekkoo si dara. Kon nañ maytandiku àdduna bi bu baax a baax. Kon mbokk yi nag, balaa ñëw tàggatoo ak yéen, dañuy ñëw ak yéen si buntu ba Sëriñ Tuubaa doon wax na nañ wattu suñuy làmmiñ, ndax àdduna bi kat daanaka jooxe yi nga si def yëpp saw làmmiñ lu ci bari moo la ko yóbbee, ndax yaa nga toog fee di jëw, toog fee di fen, te loolu yëpp daanaka ci nekk ci ba topp lii àdduna bi dong la. Kon nañuy dem ak yéen ba Sëriñ Tuubaa doon waxee naan nan wattu suñuy làmmiñ. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni laazim sukurallaahi bil lisaani wa qaabilil lihsaana bil lihsaani. Na ngeen ta sàmm seeni làmmiñ, na ngeen sàmm saxal seeni làmmiñ, sant Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, tudd ci Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Ah, soo leen ko defee kat, te ngeen def ko ci defin bu rafet, ndax nit ki lu mu war a def daf ko war a rafetal. Big bi sax boo doon ko yëkkati di ko teg, danga kaa waroon a rafetal, surtout ak jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nañuy tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci suñuy làmmiñ, tey sant Yàlla suñu borom bi suñuy làmmiñ te di ko rafetal, ndax nit ki lu mu def da ko war a rafetal. Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ni adim tilaawatal kitaab muksira bihi salaatan ma salaamin kadra xalaa ajalil xaalamina ahmada bi alihi maha sihaabi hamida. Mu ni nañ tax saxal suñuy làmmiñ jàng alxuraanul karim, nañ saxal suñuy làmmiñ jàng alxuraanul karim, surtout weeru tedd bi muy Ramadan mubarak. Nañu saxal suñu làmmiñ jàng alxuraanul karim ak def ay salaatu ala nabi, mooy di julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu baax a baax. Bu nee julli si yonent bi nag, daanaka sax mën ngaa dellu ci xasida yi, ndax xasida yi am na si yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da si indi salaatu ala nabi yu bari. Mën naa cee indi ñett, mën naa ni Mafaatihul Bisri, ni Jaalibatul Maraaxib, ni Taysiirul Xasiir. Yooyu yëpp daanaka ay salaatu ala nabi yu bari nekk si biir. Waaw, kon suñu làmmiñ nañ si saxal jàng alxuraanul karim, sant ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, te ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu naan waaw, kon nañuy saxal lii ci suñuy làmmiñ, ndax lii nag boo ko defee lu baax la. Kon nañuy saxal suñu làmmiñ bi tudd lu baax. Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ni wa tatrukanna kullama ayqanta li kawnihil xaraami aw sananta. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni na nga bàyyi lépp loo xam ne leer na ni lii lu xaraam la, bu ko tudd saw làmmiñ. Bu la leeree ni lii lu xaraam la, bu ko tudd saw làmmiñ. Wala nga njort sax naan lii lu xaraam la, wala nga koy sikk sàkk naan lii lu xaraam la wala du xaraam, bu ko tudd saw làmmiñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm yonent ba, gëm bis penc kat, na nga wax aw yiw wala nga noppi. Kon suñuy làmmiñ nan si wax aw yiw wala ñu noppi. Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ci Nahjul Xadaa il Xaaj ni na ngeen tàmmal seen làmmiñ wax ju rafet, ndax làmmiñ kat loo ko tàmmal loolu lay baaxoo. Kon na ñuy tàmmal suñu làmmiñ wax ju rafet, te loolu nag ba ngay nekk ndaw la, ndax yow yaa ngi nekk ndaw, saaga benn jour rek nga saaga, ñu dem léegi sa mag wala sa beneen rakk sax dikk ni la yaay diw de saaga na, léegi nga ne ko ay man fu mu déggee saaga, di ko yéem naan moom ni mu waanee di ko yéem. Léegi loolu ba léegi mën naa def leneen lu raw saaga sax. Gone bu saaga nga woo ko nga yedd, ndax bu xësee ba tàmm saaga bu ëllëgee mën naa wax leneen, te foofu la koy tàmmee di dem dem ba nekk mag, tàmm wax ju ñaaw nag. Kon nani wat suñuy làmmiñ te ci bañ a wax wax ju ñaaw. Sëriñ Tuubaa nee na ñu saxal suñuy làmmiñ sant Yàlla ak tudd Yàlla lu bari ak saxal jàng alxuraanul karim, lépp loo xam ne daal lu baax la rek ñu koy saxal suñuy làmmiñ. Kon mbokk yi, ñu may wat suñuy làmmiñ bu baax te moytandiku àdduna bi bu baax, ndax àdduna bi kat lu ñàkk solo. Mbokk yi nag, tey li moo nekkoon suñu émission. Kon dañ leen jox dig daje rek si yeneen émission. Kon dañuy jox soxna Ndeye Aba rek mu tàggatoo ak mbokk yi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu soxna Muslimatu ci dara bu am solo bi ma dalal, di ci am kontante bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, soxna Ndeye Awa, ci tàggatoo bu am solo boobu. Kon mbokk yi, tey lii moo nekkoon suñu émission. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa Mboro bi yëpp, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci site bi Daara TV Mboro, di leen wax ngeen wéy di abonné tey partager vidéo yi ba mboolem jullit yëpp man see jot. Li ñu wax nag du xam-xam bu fi ne, yéene rek la, ndax yéene xam ngeen ni yéene yàgg naa dugal fu ne boroom fu ne. Waaw, kon du xam-xam bu fi ne. Di jaajëfal Cheikh Abdou Salam Diène bu baax nag, moom nga xam ni mooy boroom daara ji. Noonu la ñuy jaajëfalee Cheikh Abdou Khadre Diène bu baax a baax, moom mi nga xam ni moo nu yor si daara ji di ñu jàngal, di ko jaajëfal bu baax. Kon dama naan ko Sëñ Abdou Khadre, ñun de sant laay li ñu war, ndaxte Diène yaa ñu defar, ñàkk sant rek a di war. Seex bi Diène yow la ñu xam, ñun de way la day lu nu saf, fu ñu fi tollu naa jërëjëf, ndax dangaa yeyoo jërëjëf Cheikh bi Diène, kon jërëjëf. Kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon dañ leen di fàttali rek ziyaar bi ñu daan fi amal ren nag, waa Nahjul Xadaay Xaaj daan ko fi amal ren nag, mu ngi tomboog le 29 avril, di yemook samedi korite ba bis ba dellusi wala ba bis ba dellusi ba ci suba ga. Kon mbokk yi, ñu bàyyi si xel bu baax, nan ka waajal bu baax. Ñu ngi woo ñëpp, mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.